Micro central, micro central bi.
Mooy bii la.
Kenn ñëwul si.
Bii la wala bii.
Central bi ñëwul.
Allo, allo. Bii la. Bii la.
Waaw, dugg si sax.
Allo.
Man la. Seni. Kan la? Buy wax nii mooy micro central bi. Seni.
Micro central, micro central.
Mooy wax nii, buy wax nii mooy wax. Mi ngi fekk kii di wax noonu mooy micro central bi.
Kan moo yor micro central bi?
Ci ban la nekkoon?
Xam nga fu mu nekkoon de.
Bii ci ban la nekkoon?
Mais micro central bi kan moo ko yor?
Mooy wax noonu si ginnaaw noonu.
Waaw, mais kan la?
Kii loo nekk. Central mooy wax.
Laaj ko géwél, laajal géwél micro central.
Ay Ndiogu, ay Ndiogu, allo micro central bi Ndiogu.
Damay teg sa loxo bi, allo, ñu tege saa kees.
Ndiogu.
Buñ paree dina ko defar. Fallou téye.
Xaaral, xaaral ma lijjanti lii, xaaral.
Waaw, téye, téye micro bi. Xoolal, bu amee ñaar saa day téye benn, ñiy posé question ñu bañ a passé. Voilà, bu dee am na ñaar saa day téye benn, ñiy posé question ñu bañ a passé. Ñaari micro central. Laajal beneen Père Mbow, Père Mbow ci oto bi yoroon na benn, Père Mbow. Père Mbow yoroon na benn micro central ci oto bi. La jore doo laaj Père Mbow benn micro central, Père Mbow. Kan la? Ah, micro central moo war a ñëw. Père Mbow, Père Mbow am na bu mu yoroon ci oto bi. Daa commencé ñëw mais micro Fallou waxal ñu laajte ñu andi beneen micro.
Moo ñëw, moo ñëw.
Waaw. Commencé guñ, commencé guñ.
Commencé leen.
Ah, commencé leen. Waaw, léegi Fallou am.
Waaw, deux micro yooyu.
Voilà, da ngay jox saa micro bi. Micro central. Seen micro la. Ah, ok. Maa du teel micro bi.
Grand, ñun xool ñu lu leen neex de.
Waaw. Léegi yow Fall, tey leen rek, bilaay dina baax, tey leen rek. Fallou taful. Salif, génnal tuuti, génnal tuuti nii, avance. Voilà.
Baax na laay.
Waaw, léegi lii kese la nag.
Am teel micro ma sukk nii.
Nga sukk. Sukkal, demal. Parce que Seydina sa arrière cuisse bu fekkee sa arrière cuisse baaxul. Idi ma dolli.
Aca waaw, ñu commencé waay.
Maa ngi dolli la ñaar.
Waay sa kii daa wala ko fi.
Non, lii daa bëri de, daa bëri. Jëlal ñaar rek booy, jëlal ñaar. Voilà.
Gars yi ñu Ku ne ñibbi noppal.
Voilà. Dugal ko, bul dugal ko. Affaire bi dugal ko ci.
Mais yéen def naa micro dafa diis nag, dafa leen nànk de.
Laa da ngeen a xamul micro yi.
Teg leen ko nii ci suuf rek ngeen noppalu.
Commencé leen waay.
Boo dindi bone mukki. Ayca. Fan ma. Ayca demal. Salif, ñu ngi lay nuyu. Moo gën a yomb de.
Waaw, maa ngi leen di fay. Maa ngi santaat Yàlla baax. Di julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Di jëlee ci kàddu bi yëpp ñu génn àdduna, Yàlla na Yàlla yërëm leen, xarale àjjana. Ñi tëdd hôpital aussi, Yàlla yëkkati leen.
Ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla leen caabi féete kanam, di ñaan Yàlla Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Di leen nuyu aussi yéen presse bi yëpp, promoteur bi, sponsor yi ko gunge ñëpp, wax dëgg Yàlla, ak maa ngi leen di masaw coono aussi tamit ci temps bi nga xamante ni yéen a ngi koy daj ci coono.
Fan ma demal, yaay jigéen demal. Sa wàccaay bi fan nga ci toll? Yaakaar naa ne suba la samedi, ñoo ngi jëm si dimanche. Wàccaay bi fan nga ci toll?
Waaw, actuellement moom
Yëpp ñaar yëpp waaw.
Mun nañ ne wàccaay moom pare nañ ci. Dañuy xaar bis bi rek, Yàlla gunge ñu am ndam ci kaw Modou Lo, ñu ñibbisiwaat ci jàmm incha Allah, fête suñu victoire.
Démb Modou def na point de presse, nee na bu gaawee moo man, bu yeexee moo man, lépp arrangé na ko, amul lu ko ci dérangé.
Yor sa micro wax lu la neex yomb na, mais bala 5 la ñuy xam dëgg la wala du dëgg. Bala 5 bu gaawee baax na, bu yéexee baax na. Ak suba ak man mi ko gën a soxla, man mi ko gën a bëgg. Ba may pare combat bi di daj samay coono, samay mbokk xam nañ, ñu ànd ak xam nañ. Ba may préparé combat boobu mi ngi tal wàllu publicité bi. Maa ko gën a pare fuuf.
Ok, ça dañu gis ci say communication da nga ñeme Modou Lo de trop. Est-ce que nii muy demee ci communication digg géew bi comme ni nga doon def, doo ci wàññi virgule?
Dama koy yokk, aw ma lu may wàññi. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam. Amuñu luñ ciy daw, amuñu luñ ciy sóor. Awma lu may sóor ci moom wala li may xel ñaar sax ci moom, waaw.
Lan nga xool ci Modou Lo ba ne ko pare woo pour daan Sa Thiès, pare woo pour bëre ak moom? Da nga koo ëpp doole, da nga koo gën a oyof, wala lan la? Ne da nga ne moo la gën a oyof moom.
Yàlla ma Yàlla may ndam, mais bu desee sama diggante ak moom, maa ko mën fuuf.
Yaa man kan?
Modou Lo mi ngay wax, loolu laa am lu ma la ci tegal.
Mbër mosu koo wax loolu de.
Man ma wax naa ko, dégg nga ko.
Ok, pour l'instant état de physique bi, gars yi question yi, état de physique bi fan la toll? Parce que dañu gisoon ci sa shooting da nga jëloon masse de trop, tey ñu gis graisse bu bëri bëri dafa lakk. État de physique bi fan la toll? Lan ngay rassurer supporter?
Parce que dama teel a def sama bos pour mën a féete boor. Te it man damaa yeewu dem, nekkuma ci salle entraîné pare jël ñu jël ma shooting.
Daa am entraîné jël shooting.
Man sama bopp laa xam, man jëwuma gaaruwaale wu ma. Su ma amee lu ma koy wax, dama koy wax direct. Bu dimanche ma jëf ko dem seeti leneen.
Ok.
Voilà.
Ok, ñenn ci analyse kat yu bëri dañ ne bu gaawee Sa Thiès mën naa am ndam, mais bu yeexee Modou Lo mën na dóor Sa Thiès dóor yu metti. Est-ce que loolu ñuy wax par rapport ak crochet droit am boobu nga xam ne dégâts yi muy def ci làmb yëpp moo koy def, Sa Thiès est-ce que mën naa mucc ci loolu?
Crochet bi dina woyof sama kaw. Crochet boobu dina woyof sama kaw. Sa Thiès moom bu arbitre sifflé, noo moytoo ngay sóor, waaye noo koy dóoree xanaa moom lay neex.
Noo moytoo?
Ngay sóor, waaye noo koy dóoree doo ko pare.
Mais Modou masul daw de, masul dawalal mbër de.
Yàgg nañ koo wax ci presse yi wala signature. Man du ma ñu mu doon bëreel.
Ayca Fatma Dia ñëwal. Waaw. Fi mu jaar ak say morom foofu lay jaar ak yow, da lay duma daan la, loolu la Fatma
Na ko miis naa loolu, man mii di wax ak yow dinaa ko duma daan ko, loolu laa sekk ak moom.
Moom Modou Lo.
Wax jooju miis naa ko ci moom. Fii nga jaar ak say morom, fi ma jaar la ay moromam it laa ko jaar la moom. Waaw.
Ayca ba tey. Non garaaw bu ñu jaar. Waaw. Problème mu ndigg beeg blessure bi nee na yow yaa ko am.
Ku ëpp santé Yàlla ko Yàlla may ndam, xanaa loolu gën a wóor.
Ku gën a wér.
Ku gën a wér. Moom moo ko xoolee sax furit la may sax furit. Xam nga furit yi jóge ci petit di naaw di dem, man moom la may nduru. Maa ko mën fuuf. Yàlla ma Yàlla may ndam nag, ndax Yàlla kenn du ko jiitu ci dara. Yàlla la ñuy sabablu. Ba entraînement jotee entraîné nañu, ba liggéey jotee liggéey nañ ci pare ci lépp. Voilà.
Ayca. Waaw, nga initié loolu.
Loolu andi wu ma ko, Njóogu moo ko andi, ba ma ko war a jëfe man jëf rek laa sekk ak loolu.
Ayca Thier. Waaw. Wax leen de.
Alhamdulilah ba man du ma topp mbër fi muy entraîné ak ni muy entraîné. Ñun tout prêt, ñun suñu bopp lañ xam, suñu bopp lañ tal, suñu bopp lañ entraîné. Yaa may dégg? Gis nga boo tàmbalee ci benn, tàmbalee yokk fukk, say pexe daay waaj a jeex. Ay bëy ak ay salaat moom dëgg Yàlla dérangé wu ñu ma. Da leen nañ ñëw jël fi may entraîné moo gënoon sax. Bu ñëwoon ñaan ma vidéo ma may leen ko. Waaye du ma tere def li ma war def seen mbër bu soobee Yàlla.
Ok, par rapport ak rumeur yi nag, Sa Thiès day contact ak général, day contact ak Tony Junior. Loolu aussi tamit lan nga ciy leeral?
Général mbër la comme noonu laa ko xamee. C'est boo dëgg Yàlla contact ma ak moom. Non, Serigne Ndiaye wax dëgg Yàlla fii la dëkk, su ma juumu ci ma moo dëkk fii. Kon dèjà mun naa ne fii goxam la. Tony Junior sama rakk la.
Parce que magam bu mbokkal ndey ak baay laa da àndal. Mais Yàlla xam na ni entraîné ma ak moom. Xam nga waxoon naa leen benn affaire ci combat bi.
Muy lan?
Newoon naa leen lu bëri dinaa leen ko njuuj. Taxawoon nañ day tukki. Tukkiwu ma. Waaw, moom day lii day métti. Gisuñu ko. Waa léegi kii lay entraîné, gisuñu ko. Ngala bàyyi leen sos te tali leen combat bi moo gën.
Waaw.
Le 5 ni ngeen daanu moo gën ci yéen.
Incha Allah.
Yéen ñëpp di ngeen laaj. Sëriñ acca déglu. Waaw.
Mooy que Sa Thiès ñëpp dañ koy joxoñ baaraamu tuuma par rapport ak ay combat yi nga xamante ne ay combat examen la. Mu waroon prouver, waroon wane boppam, mu passé de côté diggante ak Boy Niang, Malick Niang ba si Eumeu Sène récemment. Tey ëxlu lamb ñëpp di xaar Sa Thiès bisu la 5. Nan la Sa Thiès war a ñëwee bisu la 5 ak lan ngay wax si ñi nga xamante ni saa yu ñu lay fàttali combat yooyu la lay fàttali?
Waaw, loolu dama ci sawaroo parce que bëri na ñu koy wax. Mais damay jàpp ne yeesaay njuumte da ciy am. Man ñi ma may sens ay boy sëy la, ay tonnerre, te dama cee jàll. Ñooñu samay moroom lañ ñi ngay wax nii. Du dëgg, kon du examen. Maa ngi ñoom dañoo war a bëre, kii jaar nii, kii jaar nii, mais loolu du examen. Examen mooy koo xam ne tey lii may def mooy examen. Lii may def mooy examen. Te gëm naa ni jàpp naa bu soobee Yàlla, Yàlla dina ma may ndam.
Incha Allah.
Ba pare sax dëggal sa bopp jaaga am Jóob yi ñu njaay si diggante ak Modou Lo.
Sa Thiès bu taxawee sax yéen mu jaaxal leen, doxatuma la ak muy anière.
Ayca Thier.
Sa Thiès mooy déggee ñenn ñaa Sa Thiès daa wéet combat bi.
Par rapport ak ñu ne da nga wéet ci combat bi, gisuñu ñu bëri nga ànd ak ñoom, jërul cité ay noonu.
Non, Yàlla xam ne wéetuma. Moom laa chaque fois nee naa leen kenn du xam li may pare, kenn du xam ci lu may nekk. Wax naa leen ko ni may daanee rek, bu soobee Yàlla ngeen di xool gis ko. Boo leen pare nag dinaa leen yaatal lu bëri. Xam lépp wax lépp baaxut nag. Dañoo jëm ci bis bu am solo, moo tax am na yoo xam ne duñ ci wax. Mais wax dëgg Yàlla sëkk naa ñëpp jàmm. Te ma wax la benn affaire. Di nga dégg naan oto chauffeur bu koy dawal, kii nekk ci wet bi, kii mooy baar bi, lii frein bi la, lii embrayage bi. Man ñëpp laa sëkk jàmm. Ku ci nekk li nga war yaa ngi koy def ci man. Ñi nga fi gis ak ñi nga fi gisul ñëpp. Xëy na dama naan seen yéene sax moo gën a fort, moo tax lu bëri doon ko gis ci man. Mais yéene gi ñu am ci man, man awuma ko sax, gëwuma sama diggante sama bopp.
Ayca Thier.
Li ma bëgg a xam mooy combat bi fan la toll Sa Thiès, parce que gis nañ li ngay préparé combat bi, mosoo ko préparé combat lan la? Adversaire bi la wala tolluwaay Sa Thiès ci carrière am wala lan la?
Dafa jot li sama morom munul ci moom, comme ni nga ko waxee, ma mën ko ci moom, jëf ko ci moom. Te moom samay morom yooyu munu ci kenn, Yàlla moo ko jox ndam li mu gàddu ko. Loolu na ko bàyyi xel. Damaa war a jël lii ibbi war làmb yaatal ko. Comme moom leel na ba day waaj a dem. Man mi na borom karo bu ñuul bi nag dama koy resté.
Kan moo leel?
Moom Pa Modou Lo, ndoxu petit.
État, waaw.
Ah.
État de forme.
État kan? Mooy li ma la wax sànq rek, lépp li ñuy def rek ñi ngi ko def à l'amiable ak équipe bu mat sëkk. Wax dëgg Yàlla, ci wàllu physique bi, ci wàllu boxe bi, ci wàllu contact bi, ci lépp. Ñun wax dëgg Yàlla gëm naan teel nañoo pare lu bëri daal, wax dëgg Yàlla.
Ayca bàyyi jili jàmbaar. Waaw. Dernier signature bi ñëw dal ci kawam.
Man Damaa gëm Yàlla, wóor na Yàlla, damaa gëm Yàlla, gëm yonent bi. Noonu laa gëmee ni dama koy daan.
Incha Allah.
Jiituma Yàlla de, li ma la wax la. Damaa gëm Yàlla, gëm ko bu baax, wóolu ko, gëm yonent bi. Noonu laa gëmee sama bopp ni jëmm jii di Modou Lo dama koy daan.
Incha Allah.
Ayca jili.
Xam nga la moo tax mag la, dafa juum, day rattrapé boppam, kon rafetal la toll. Waaye li may wax, bu fekkee amul, Yàlla bu ma jëriñ ci kaw suuf. Dafa saaga Fadam, dégg na ko, mais du Fadam moo war a wax loolu, du dëgg. Mais bon, pour man loolu jàll na ci ginnaaw. Waaw, man lépp lu ma def naqariwu ma de. Waaw, man naa ko bës ak jëmbat ko dëgg ba mu suulu, ma këdd mu dem.
Mais Sa Thiès, xeeb gi nga xeeb. Waaw, acca acca. Waaw. Acca acca, mi ngi lay dégg.
Waaw, man de jàpp naa ne aéroport moom ak personnalité gi fa nekk, wax dëgg Yàlla, du ay mystique moo fay dugg. Damaa man sama soxla doxi ko ba may ñibbi nag, xëy na mu tombeek jour mi ñibbi si. Man xam nga la laay miine entraîné, jël Yàlla teg ko sama kanam ak yonent bi ak ñi may ñaanal ñëpp. Sama bopp nag ma jël ko teg ko nii, jiital ko. Mais aw ma temps mooy miine ji, aw ma temps boo xamante ni ñaanuma Yàlla bëri Modou Lo mii daan ko ñu naan ay ci gàllaaj la ko teg. Ñaan nag soxla naa ko, dëgg Yàlla. Beneen bi ci des wàllu entraînement mi, man am na beneen camp boo xamante ni kenn ki bëri na ak moom ak ñoom côté boobu daan nañ fa daje di entraîner. Mais daal su fekkente ni man dem naa ci place bi di fa entraîner, Yàlla na ma daan. Su fekkee moom moo ñëw sama côté di fa entraîner ngir chercher ay problème, Yàlla naa ko daan. Waaw, ñoom ñooy chercher problème, ñoom ñoo ñëw ba fi ñuy entraîner, ñu ñëw fa gaare seen oto ak seen i super nit. Ñun ñoom am suñu motati, jël suñu oto taal avancé dem feneen dem entraîner fa. Mais tooñ moom, man Modou Lo dama ko jàppee benn boy bu am benn 11 ans boo xamante ni war non du cadre dëgg rek a neex Yàlla, parce que xaw ma lii mosuma koo xam ci moom. Ay tooñ di chercher di provoquer, xam nga maa gënoon mën a dem entraîner foofu. Après bu coow amee du mujj fenn. Mais ay professionnel lañu te it bientôt dañoo war a joxe benn bon exemple. Mais nag booy tàggatoo, yëfi xale rek ngay def.
Booy tàggatoo.
Yëfi xale rek ngay def.
Da nga gis ne comme maanaam roi bi day tàggatoo Sa Thiès.
Dama ne booy tàggatoo, yëfi xale rek ngay def. Yàlla ma Yàlla may ndam nag.
Amiin, incha Allah.
Waaw di.
Sant ñëpp, santal.
Waaw.
Modou jeex na, Modou jeex na.
Xaaral xaaral, ñetti question. Taxawaayu Balla Gaye
En plus billet yi 1xBet, képp koo xamante ni ibbi nga compte rek, dalay may billet pour yéen ñëpp ñi nga xamante ni bëgg ngeen billet. Te it soit que ngeen sori ma te mënoon la am billet, boo leen koy billet di ngeen am billet, ñoom ñoo leen koy jox gratuite, waaw.
Taxawaayu Balla Gaye 2 ci combat bi lan la?
54 ASC Guédiawaye gi yëpp nag, wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax a baax. Parce que xam naa ne stade bi moom, ah, njéeboo ñu jéem a xool li leen di may, mais gëm naa ne stade bi dina fees dell. Di lancer message kenn ku ci nekk booy ñëw, andil ma papier feuille blanche. Ñun la paix la ñuy doxee.
Incha Allah.
Ñu bëre moom ci la paix. Yàlla may ñu ndaw ndam ci kawam ci la paix, ñu ñëw feere suñu victoire.
Dañu gis Balla Gaye numéro 2 summeeku di contact ak yow. Tolluwaayam ci combat bi fan la toll ak yan kele la la jox ak lim la jox, ndax di nga ko def?
Mag la, bàyyi la.
Abra daal sama mag la, sama waajur la.